Administratif Koumba Fall, maa géré service social bi fii. Di wax ni maa ngi wax ci turu directrice, en même temps ci turu adjointe de la prison. Di wax ni Pendo moom duñ ñu guleet, parce que à chaque fois lépp luy social ci prison bi moom mu ngi ciy dox. Mu ànd ak aussi frère am Baxaw. Déjà mënuñu leen fay. Fii moom mën nañ wax ni mythe la, mais ku duggul ci biir doo xam li fi am. Macha Allah, ñun ak ñoom ñu ngi dans de très bonnes relations lañ nekkee, ñun ak détenus yi. Amuñu benn problème. Di wax ni nag ñoom ñoo jàpp ci réinsertion bi, malgré que l'État mu ngi def lu mu mën, lu mu mën mu ngi koy def, mais nos partenaires là ñoom ñu ngi jàpp ci réinsertion sociale des détenus. Di leen gërëm aussi, di leen sant. Pendo, macha Allah, lii kontaan nañ te duñ ñu guleet, parce que à chaque fois rek loxo mu ngi ci biir mook ay moromam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di souhaiter toutes les femmes bonne journée. Yàlla yokk xéewal yi ak sutura yëpp ba ñi nekk ci biir ñu dem ñibbi dellu seeni kër. Ñun aussi Yàlla yokk avancement bi. Di leen ñaanal yéen aussi gudd fan, Yàlla boole leen seeni borom kër, Yàlla yokk leen. Li ngeen fi def ren, bu ëllëgee Yàlla nañ def, Yàlla ngeen def lépp lu ko ëpp. Yàlla na ko Yàlla ful daraja Seydina Muhammad. Ok, merci beaucoup.